Gannaaw bu ñu nuyoo Sénégal yépp, door ko ci kilifa yi ak kilifa gu munti doon, boo teg ci peuple bi yépp, askan bi yépp, di leen masawu ndax yii xew bu doon suñu coobare ñun dong, lii dina gëj Sénégal wala du fi amati. Su amee it, fitna la ci Sénégal yépp. Ñépp am njàqare, ñépp jaaxle, ñépp tiit. Te saa su amee it, nu mu tuuti tuuti dina am ay nit yu ci gaañu. Bii paa nag ñu ngi sant Yàlla bu dee ay blessé rek lañ ci am, ay nit yu gaañu ci seen yaram, waaye bakkan rotu ci. En tout cas yëgaguñ ko te Yàlla bu mu am. Kon ñooñu gaañu ñépp ñu ngi leen di masaw, di ñaan Yàlla fëgg seen bopp. Bi ci gën a garaaw, defe naa benn xale bu jigéen la boo xam ne ci seeni méthode yi ñuy utiliser ñoom, nga xam ne léeg-léeg jege sorewul criminalité, ndax da nga naan ñii est-ce que jóguñu pour rey nit, ñu jël seen oto yu mag yooyu da dal dóor ko ci kaw xale bu jigéen boobu. Ba tey mi ngi nii, mi ngi réanimation. Defe naa buñ fi jógee nañ ko seeti, di ko di masawu waa këram yépp. Te niñ ko tàmmee defee rek, lépp lu ci war bu soobee Yàlla dinañ ko def. Di jaajëfal askan wi, rawatina ndaw ñi, ndax feddaliwaat nañu seen taxawaay, ndax askanu Sénégal dañoo am yaakaar. Du ma ne yaakaar bu ni toll musul am de, waaye yaakaar gi yaakaar gu rëy rëy la, te gëm naa ni duñu nangul lenn faagagal yaakaar googu ñu am. Yaakaar googu nag dafa am lu ko incarné ci courant politique, te mu leer Sénégalais yépp ni Yeewi Askan, coalition bi ñuy wax Yeewi Askan Wi, moo ko incarné tey jii. Moo tax képp ku bëgg a jóg dal ci Yeewi Askan Wi, wala nga bëgg a dal ci lenn ci leader Yeewi Askan Wi, defe naa askan wi yépp ñooy jógandoo taxaw, te loolu moo feeñ tey. Te gëm naa ni bu ñu wéyaloon lii ñu dooroon tey, masalan téye nit ñi bañ leen bàyyi fii ak ëllëg, liy xew ci réew mi ñoom ñoo la ko gën a xam, ndax ñoo yor renseignements généraux yi. Ba tax nag li may gën a insister man mooy fàttali ñépp, kilifa yépp nag, askan wi yépp ak li ñuy wax communauté internationale, que ñun jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñuy dox, jàmm la ñu ñaan ci réew mi, ndax fitna ku ko xamul rek moo ko yee. Fitna bu dee Yàlla ci boppam moo ne moytulal leen ma fitna boo xam ne bu xasee ba jóg mën na dal ci bopp ki ko yëkkati moom ci boppam. Kon kenn bëggut fitna. Ñu koy waxaat mu leer naññ, Yeewi Askan Wi jàmm lañu bëgg, moom la ñuy dox. Musuñoo jóg dal ci kaw kenn, kenn musu koo gis fii. Saa suñu yëggatoo dañuy nekk ci position wu li tubaab di wax légitime défense, mooy dañoo bëgg a dal suñu kaw faagagal ñu. Loolu nag yoon may nañu ñu aar suñu bopp. Kon jàmm lañu bëgg, waaye jàmm ñaar a koy dox. Nit nu mu bëgg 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 jàmm, saa soo xëyee yëkkati dara dóor ko, dina xëy fayu, parce que yaram yaram dong la. Su ma nee yaram nag, misaal la, mooy liberté bi nit ki am, Yàlla jox ko ko, nga bëgg koo xañ ci loo xam ne teguwul ci dëgg, kenn du ko nangu. Liberté bi mu am war a mën a nekk candidat, deful lu war a tax nga xañ ko ko, nga xëy fomante préparer say mbir ne tey ma xañ ko ko, loolu kenn du ko fi nangu. Ma bëgg a wax ñépp nag ni Macky Sall li mu nekkee du guléet. Président Khalifa Sall a ngi nii, ñépp gis nañ lim ko def, muy lu kenn mënul nangu, dal ci kawam, instrumentaliser justice, ñu dal ci kawam, xañ ko liberté ay at, lépp pour casser ko, parce que rek nee na dama bëgg fa nga toog yow ma toog fa, te am naa jaar-jaar, am naa gëdd ci réew mi boo xam ne war naa mën a ne fii bëgg naa fa toog su dee d'accorduma ci sa programme. Mu teg ko loolu, ñépp wax mu ne déet du ko def.
Def na ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te loolu guléet ci Sénégal. Ma wax ko, fàttaliku ma ci jamono PS, donte gone la woon li ci ëpp bokk, wala ci jamono Ablaye Wade, fu ñu mus a xañee nit mu nekk candidat ci ay tappale yoo xam ne justice la ñuy instrumentaliser.